طبيبي قريب هل سقامي تسمع؟ يقابلني يوم المقفى المشفع. أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع. محمد خير العالمين وسيلتي. أتاك خديم ضارع يتشفع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أتيت بسنوي ثم أهلي وإلدتي ذراعا وحول الهاشمي نتجمع. وخلفي جموع ينتمون لحزبكم يعمهم التشفيع أجمع أكتع.
Mu ne papa, ma ne ko wuyu, mu ne ma Amadou rey nañ ko. Ma ne ko looy wax ni li ngay wax ni c'est trop fort, rey nañ ko. Mu ne ma fii manifestation bi amuñ ko woon bal, dañ ko dóor bal, bal bi percé poitrine bi quoi, génn. Ma ne ko kon kooku dee na. Mu ne ma effectivement
Kii ci ginnaaw oto.
ma ne ko léegi maa ngi ñëw comme man maa ngi doon bëgg a ñëw, j'ai fait tous les moyens pour ñëw, mënuma am oto parce que moment manifestation yi.
Yaa Pa Amadou Musa. Musa la. Day jaabante nii lay def diggante xale góor yeeg fii noonu lay def.
Donc oto bu ma woo, mu ne ma du mën dem parce que wóorul. Ci laa bàyyi rebroussé chemin, laa bàyyi ba ay 6 heures ma koy soog a ñëw. Bon, avant ma yeewu 6 heures sax, moom daf ma rappelé waat ne ma gars yi dañ ko jox rendez-vous fële hôpital Dalal Jàmm pour jox ko corps bi. Donc on s'est retrouvé là-bas vers 8 heures moins.
War dem sa si kàmbaar lañ ko yóbbu.
Bañ demee ba waa ji nekkee si morgue bi ñëwee, maa ko demandé, ma ne ko léegi suñu cas li mooy demandé, mu ne ñu non, seen cas bi il faut suba ngeen koy mën a jot parce que dañuy def Ma ne ko loolu ba tey mën naa ko dégg.
Dala jàmm muy fan. Géej Ah, xamul taali ma koy def. Comme daan bu doon daan
Après ci lañ ñëw quoi, ba instant bi nii foofu lañ toll.
Mais alors bi ngeen demee ñoom naka lañ leen expliqué que ni affaire bi noonu la demee?
foofu lañ koy wër
Non, moom ki ne ci morgue bi, il n'avait pas d'explication. Moom loolu rek lañ wax par rapport ak situation bi. Am na ñoo xamante ne sax ñoom ils étaient des bon ñoo ko fekk sur place, parce que man nekkuma fa woon, mais ni ñu ko reyee sur place, am na ñeneen ñu ko fekk. Moom, à part ni ma gisee photom si net bi, y avait trop de sang sur lui. Loolu moom gis naa ko, loolu sax moo def choc ba am na benn frère am sax, Omar, dafa mujjee daanu ndax affaire boobu. Bien vrai que ñoom ñu ngi woon kër ga fële parce que suul, mais loolu moo leen sama waa kër kenn mënatu leen contrôler.
C'est ça.
Donc noonu la demee.
Moom dafa demoon ci li nga xamante ni moom mooy ci manifestation wala dafa.
Non, non, il n'a jamais manifesté. Xamul sax luy manifestation.
Xale la.
Xale la. Moom li mu xam ay études di xool football, parce que il joue bien au foot te bëggoon na ko. Ñaar yooyu moo doon programme. Xam nga comme déjà kooku amul jot te fu papam toog mu ngi si wetam.
Te bu lay fer waaw nit ku bon loxo loxoom day kii nii day sàcc di la.
Mooy am demul fenn la wala mu dem atelier papam moom tranquillement. Mais par rapport ak la manifestation nag, boo gisee gars yi ni ñu doon dàqee kii yooyu, comment il s'appelle, xale yi ci rue bi, nga xam lu nekk xajoon na si. Parce que boo gisee auto police mu ñëw, yow boo manifesté wul sax te foo jaar daw. Donc situation bi noonu la demee. On a tiré la balle. Après, malheureusement, il n'était pas à la place qu'il faut.
Ba réel lañ ko tiire wala
Balle réelle mooy bal bi ma la wax nii. Xam nga lii boo xoolee xam ne balle réelle la. Am na beneen agent, benn agent gendarmerie sax bu fi ñëwoon.
Tourné ko saa affaire.
Kooku moom wax nañu sax bal bi ay M16 la xaw ma lan. Il a tout expliqué, mais techniquement man loolu xaw ma dara.
May ñu tiire bal bi ñu jël ko.
Donc bal bi moo nekk noonu. Loolu daal foofu lañ toll quoi pour l'instant.
Alors comme ni nga ko expliqué, mu nekk li nga xamante ni moom mooy sa sët, nga déggee dégg information boobu noonu, bi nga ko yëgee naka nga ko dundee?
Non, daf ma kaaw loolu kenn cela va sans dire, parce que man ba ma ko waxee amu woon benn effet, parce que après tout dama gëm Yàlla quoi. Ba ma ko waxee dama ne ànd ak dal, ñi sax ñoo fa nekk di jooy. Mais malheureusement bi ma woowee sama jeune frère Edouard, ma ne ko di ko xamal affaire bi, moom daf ma rappelé benn instant ni ma affaire bi sax gis naa ko ci net bi, mais grand der bi métti na quoi. Ci laa xool internet bi gis ko foofu nag laa amee choc. Kii elle est témoin. Heureusement sax mënoon naa daan foofu. Donc Ba ma gisee affaire bi daal, daf ma choc bu métti la ma def.
Est-ce que mën nañoo xam sa diggante ak sa sët boobu nga xamante ni?
Rapport bu gën a neex, bu ñëwee kër gi, su ma fekkoon may seetaan sax loo xamante ne moom intéressant la ci man, dama naan maam teggil ma nga jàpp kii championnat Espagne.
Waaw.
Football daal moo doon laaj moom, football rek, à part football bi leen si tous. Il était bien, xale boo xam ne aussi
Waaw.
pap pour nga jàkkaarloo moom ne c'est très compliqué. Soo ko xoolee day sëgg, bu bëri kersa quoi. Yàlla moo ko yaral boppam.
Nga ñàkk ku mel ni kooku.
Choc la ma def.
Du xool doomu aadama.
Choc bu metti la ma def par rapport ak sama situation, parce que ñoom maay seen kilifa.
Ma ne la bërki
Je peux pas le manifester extérieurement, mais métti na si man trop trop trop, parce que bu am na loo xam ne bu ma ko defee ñeneen ñi ils vont s'exploser. Moo tax ma dal. Mais lu ma gën a métti li ci sama àdduna, musuma ko dund, musuma ko dund. Waaw, parce que papam si jàmbaar la, investir na doomam, am nañu si yaakaar honnêtement. Te xale bi tam nangu woon na jàng, te lu ko Yàlla may tamit football bi amoon na si talent. Donc il espérait sur son enfant, loolu rek la woon. Mais Yàlla nag lu mu tudd loolu mooy am quoi. On se remet à Dieu.
D'accord, yaakaar naa loolu am na solo parce que aussi tamit papa gis nañ li nga xamante ni amoon na le 23 mars, am na ñu bari nga xamante ni comme ni leen ci ñàkkee, après ñu ne def nañ plainte ak yu demee noonu, mais mujjul fenn. Est-ce que yéen déposé ngeen li nga xamante ni moom mooy plainte ci wàllu yoon?
Bon, par rapport ak plainte bi, cela va sans dire, kooku il faut ñu def ko, mais on attend demain d'abord
Demain.
ñu livrer autopsie bi. Après l'enterrement, on va saisir nos avocats pour seet nan la ñuy porter plainte bi quoi. Te yaakaar nañ aussi liñ ci mën a def, ñu def ko loolu moom def ko amul leneen. On va duñ fa dem di leen door ay xeer, duñ dem di xeex ñoom, li ñu yoon may rek la ñuy def.
D'accord, waaw, comme ni nga ko waxee, nga nekk père de famille, tey ban message ngay jàllale comme manifestation yi nga xamante à chaque fois bu amee ñu dem ñàkk seen bakkan ak yu demee noonu, ban message ngay lancé tey?
Non, message bi may lancé man par rapport ni may gisee manifestation yi, parce que man yàgg naa fi gis ay manifestation, yàgg naa dem sax manifestation pacifique bien organisée boo xam ne dañ ko autorisé, gisuma ci benn problème. Mais combat politique entre Macky Sall ak Ousmane Sonko musuma ko dund ci Sénégal. Li ko waral nag man xaw ma ko. Te man actuellement li may wax mooy Macky Sall moo war a xoolaat registre, parce que li tax moom moo nekk ci kaw. Bu bëggee apaisement am war na mën a nekk quoi. Ousmane Sonko amul luñ ko dénk, amul luñ koy laaj, faluñu ko fenn, on le pose laaj ñu ko dara. Mais situation bu tegu, citoyen bu teguwul ci yoon war nañ la teg ci yoon. Mais lii c'est un autre combat, parce que man li ma ko gisee loolu la quoi. Politique dafa rax ci affaire ba mu ëpp quoi. Donc man loolu laa gis. Donc je pense que Macky Sall sax xalaatu mu mel noonu, mais il doit revoir son entourage. Man loolu laa gis.
Jërëjëf papa, waaw, CD am na solo bu baax a baax, ñu ngi lay jaajëfal di la masawu aussi, di ñaanal Pape suñu borom xaare ko àjjana ci barke Seydina.
Amin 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 ya rabbal alamin.
Jërëjëf.
Yéen tam ñu ngi leen di jaajëfal.
Xale bu ndaw jam ko ci xol. Du dëgg du yoon. Parce que ñun tamit ay Sénégalais lañ tamit quoi, am na loo xam ne dafa neexul. Xale bu ndaw, avenir boo xamante ne papa dafa def si moom yaakaar, nga dóor ko balu fetal noonu réel. Mais raison pour laquelle quoi, pour la ñuy dóor bal réel, man loolu mooy sama problème.
Moom.
Manifestation kese te xale bi bokkul si affaire yi. Nee na ma benn moroom la doon gunge rek, affaire bi fekk ko ci yoon bi, ñu rey ko noonu ci erreur. Mais loolu du raison.
Ah, comme ni nga ko waxee, mu nekk li nga xamante ni mooy sa doom, amaana loolu dal ko, bi nga ko tiimee moment boobu lan nga yëg?
Non, loolu moment de folie la, doo xam fooy nekk tamit, neexul quoi. Xale bu ndaw, avenir boo xamante ni bientôt 17 ans, xam nga xale la, suñu wantee dëgg, ñu dóor ko ba réel, loolu du raison. Teg fan lañ ko teg laa xam, tegukaay bi lan la, fan lañ ko teg, pour quelle raison ñu génnee baru réel di ko dóor xale bu ndaw boobu noonu? Te kenn ñëwul fii tamit masawu kenn. Ñun ñoo koy souffrir loo suñu bopp nii, di ko gérer nii. Benn autorité ñëwul fii nii taxaw, comprendre nga, nañu masa coono wala quelque chose comme ça, dara. Te loolu du raison suñu wantee dëgg.
D'accord.
Dëkk bi dafa mel amatul yoon tamit quoi. Ku ne mun na fajal boppam lu ne de, mais yoon la ñuy xaar mu def liggéeyam quoi. Ñun ñoo gën a mën a wàcc tali bi taxaw def lu ñu neex, mais duñ ko def. Mais dañuy déglu yoon ba xam dina def liggéeyam.
Corps bi joxaguñu ko ba léegi, mi hôpital Dalal Jàmm fii, suba la ñu wax lañ ciy jot soobee Yàlla. Mais yoon lañ bëgg mu def liggéeyam quoi, te Yàlla rek a tax.
D'accord. Alors
Mën nañ fayal suñu bopp, mais duñ ko def. Ñoom la ñuy déglu ba xam ñoom dinañu seen liggéey wala duñ def seen liggéey.
Ñu defu seen liggéey.
Muy Macky Sall, muy Ousmane Sonko. Lii mën naa ñàkk tamit quoi, ñun ñëpp ay doomu sénégalais lañ. Yaa ngi comprendre baax a baax, mais mën naa ñàkk. Ñun nag lu ñuy xaar mooy lenn rek, na yoon def liggéeyam tamit quoi.
D'accord. Comme ni nga ko expliqué sànq, en tant que sa doom tey, naka nga meloon moom?
Loolu rek mooy suñu mbëbët instant yi nii.
Parce que bu ñu gisee léegi paa bi ñu expliqué ni xale bu yaru la, xale bu baax la ak yu demee noonu, yan témoignage yu mën a indi ci moom?
Dégg lu ma la wax, xale bi Yàlla xam na ne du ma ne papa moo ko jur de, mais comme ay frère ñoom ñaar. Mission papa yëpp moom moo koy dox. École football ba école ba atelier papaam jeex na tàkk. Chaque jour muy ataayal papaam. Sooy wax ak moom sax pour mu sigg xool sa problème la. Kon xam nga ne ko du dem naan day sànni xeer kenn quand même. Musul bokk ci ful. Xaritam leer na ma, xaritam moo ko xëcc mu koy gunge, affaire bi arrivé ko ci yoon bi. Yàlla daf mënu si dara, mais pour raison pour laquelle balle réelle quoi. Loolu mooy suñu problème instant bii. Xam man moo tax ñuy dóor balle réelle xale bu ndaw boobu.
Kon mun nañoo am confirmation que ne balle réelle la.
Balle réelle lañ ko dóor. Bal bi mi ngi fi yàggul dara. Kanoon pa fa la nekk. Balle réelle. Da ngeen yéex a ñëw, sinon ñu génne leen bal. Balle réelle lañ ko dóor. Laay fan daal dinañ ko génne ndax booy bu ko doon jéem a sauvé, ndax booy bu ko doon jéem a sauvé moom moo for bal bi.
D'accord.
Comprendre nga? Après nag si la sama beneen grand frère bi ñëwee mu jox ko bal bi mu téye ko, moom moo ko gardé instant bii nii. Mais balle réelle lañ ko dóor. Amul sax luñ ci sikki saa, mais war ñu taxaw naa booy bi dañ kaa poignardé wuñ ko, xale bu ndaw kan lay xeexal. Balle réelle lañ ko dóor. Na yoon def liggéeyam na, loolu la lañ bëgg quoi. Ku ne mun na fajal boppam, mais dañuy bàyyi yoon def liggéeyam. Ñu ñoo gën a mën a wàcc taxaw si tali bi fajal suñu bopp, mais duñ ko def. Dañuy déglu yoon ba xam dinañ def seen liggéey wala duñ def seen liggéey. Loolu la ñuy xaar instant yi.
Waaw. D'accord. Ñu ngi lay dégg sànq nga ne
Non, ça va pas, moo na fële moom mënul wax, joxal grand bi ma wax rek.
Nan la ñuy mën a expliquer comme ni ko déggee balle réelle la ak yu demee noonu, ñu mën a andi ci explication?
Ñu ne lu ne fàng kenn du ko jeex. Lu ne fàng kenn du ko jeex. Ñun li ñuy def amuñ ci sikki sàkk. Bal bi ñuy for nañ ko te mi ngi ci suñu. Bu yoon defee liggéeyam, bu ñu ko laajee dañ leen ko jox, mais dañuy xaar yoon def liggéeyam, parce que am na loo xamante ne mëne su koo dangu, mëne su koo nangu quoi.
Dëgg Yàlla.
Xale bu ndaw quatrième lay def, amul fenn fu muy dem, ci kër gi la xam, ci école bi dem jàngi. Sama doom mooy meilleur ami am, ñoom ñaar ñooy ànd. Kooku instant bi dafa choqué, xamul lu muy def, xamul lu ñu bëgg ñun. Yoon na def liggéeyam. Dinañ jot corps bi suba, dinañ def autopsie, le résultat autopsie bi génn, ñun loolu la ñu xaar.
Mais balle réelle lañ ko dóor.
Bu ñu deful liggéeyam, ñun dinañ porter plainte contre ñi ko rey, parce que ñi ko rey, fi ñu ko reyee ñëw nañ ba tiim ko, xam ni ñoom ñoo ko rey, ñu won ko ginnaaw, jéggi ko, demaat seen yoon.
Romb.
Te ay homme de tenue lañ. Loolu lu rafet. Tëdd benn place pendant 2 heures de temps, 3 heures de temps, ñu ngi toog di xaar ambulance. Buñ ko mënoon sauver sax duñ ko sauver, parce que dafa yàgg. Lenteur yi nga xamante ne suñu autorités yi ñu ngi koy def fii, loolu bi mu amee ba tey amul kenn ku fi teg tànkam. Du benn autorité, du maire, du préfet, du député, du kenn ku fi teg tànkam. Imagine toi seen do bu doon seen doom, kon heure bi ñu ngi fi. Waaw, bu fekkonte ni doomu Macky Sall la wala doomu Ousmane Sonko, est-ce que jar na lii? Jarul lii ko. En tout cas ñun perte nañ, te li ñuy xaar mooy yoon def liggéeyam. Te ñoom bu ñu deful liggéeyam, ñun dinañ def suñu li ñu war, ñun dinañ ko def. Ñun daal loolu lañ ci am lu ñuy wax.
Alors comme ni nga ko expliqué ne mook sa doom ñu doon ànd, bi nga demee ba tiim xale bi, moment boobu lan nga yëg?
So waaye loolu wax ko mu yombul daal, loolu wax ko yombul. Man fekk naa mu wàcc liggéey, mais dama ko téye di ko gësam pour yëkkati ko ba tàntam moo ma ne bàyyil ki li ngay def. Am na loo xam ne mënta nekk quoi.
Jamono yooyu dee na bu yàgg.
Bi ma ko tiimee dafa mel ni sama bopp laa tiim. Am na loo xam ne du yoon, rafetul. Nañu xool ci ban Sénégal la ñu nekk. Bu fekkente ne ñi nga xamante ne ñoom ñoo war a sàmm suñu kaaraange, ñoom ñooy jël ay bal di ñu ko dóor, kon ñun bu ñu jaaxlee fan la ñuy dem? Fan la ñuy dem? Ci kan la ñuy dem? Nañu xoolaat suñu justice bi, waaye nañu xoolaat ñoom ñi ñuy yónni ni ñuy doxalee ko, lu am importance. Parce que aussi yaakaaruma ñi leen yónni dañ leen jox ay bal réel naan leen dóor leen ci kaw fuul bi.
Xale bu ndaw bu taxaw nekk adolescent, nga jël bal dóor ko mu faatu, nga bàyyi noonu ay waajur. Amul kenn ku fi ñëw nan day nemmeeku doomu aadama ñi. Waaw, ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi jël lépp delloo ko suñu loxo borom, ñu ngi toog di leen déglu. Ñun daal loolu lañu doon leen. Jërëjëf.
طبيبي قريب هل سقامي تسمع؟ يقابلني يوم المقفى المشفع. أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع.